Ma bëggoon wax rek mooy gis nañ ne Assemblée nationale bi nga xamante ne nii moom la nit ñi doon xaar, gisuñu ko, ndax ñaari plénière la ñu def, def ñaari jalgati. Ndax plénière bu njëkk bi, ñoom ñëw nañ li nga xamante nii ay Sénégalais ñoo ñu wooteel, jox ñu droit pour que ñu am poste vice président. Ñoom ñu ne dañu jël vice président yépp jox ko Pastef, ndax ñoom li ñu bëgg mooy parti unique, parti état, dictature ak salfaañe li nga xamante nii mooy àq ak yelleef, ba pare salfaañe yoon. Donc loolu la ñu gis ci installation bi, malgré que ñun ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci kujje gi, te suñu présidente Aïssata keroog wax lu leer, teg ko nag ci dëgg ak yoon, gis nañ ne ñoom ñi ngi nekk ci salfaañe li nga xamante ne mooy dëgg. Tey jii ñu gis ne ministre de la Justice ci yàkkamti, ci bëgg a museler, maanaam toroxal opposant, ndax tàmbali nañ ko aussi ci presse, parce que gis ngeen ne tey jii ñi ngi bëgg a nasaxal li nga xamante ni mooy liberté de la presse. Ñu ne nag tey Assemblée nationale, ministre de la Justice bind na ci yàkkamti pour demander suñu collègue Barthélémy Dias ñu génn ko ci liste député yi. Loolu li muy wane rek moom mooy acharnement boo xamante ne nii dañu koy acharné wu ci opposition bi, ba pare bëgg a tëj gémmiñu opposants yi. Waaye ñoom dañu war a xam ne li ñuy def du tax kenn noppi, du tax kenn bañ a wax li nga xamante ne mooy àq ak yelleef doomu aadama yi ñu defar ko. Donc loolu la ñu gis tey, te gis ngeen yéen waa presse bi ne ñoom président moo génn ne radié nañ Barthélémy Dias, waaye bi ñuy lire commission yi, yéen a ko dégg yéen ci seen nopp, mu ne am na commission boo xam ne sax Barthélémy Dias mi ngi ci. Jóg nañ wax leen ne leen loolu war ñu ko ratifier, mais comme ñoom ñooy nee nañ majorité, te comme majorité boo xam ne majorité aveugle la, ñoom faale wuñu yoon, faale wuñu li nga xamante ne mooy dëgg, ñu daal di ratifier ci kaw forfaiture boobu. Donc li muy wane rek mooy ñoom li ñu tàmbalee mooy baaxul, maanaam salfaañe yoon, te liñ doon xaar ci Assemblée nationale bi ay la yéwén gisuñu ko. Waaye nag dama bëggoon wax Sénégalais yi ne ñun moom lii mënul tax xoqatal ñu, lii mënul tax ñu war a noppi, parce que fa nga xamante ne nii la nga xamante ni moom la ñu yoon jox, dinañu continuer di ko réclamer ba Sénégalais yi xam ne sunu 18 député yi moo gën député yee nga xamante ne nii chambre d'enrichissement lañ war a doon, te loolu moom lañ daan dénoncer fii ci réew mi. Je vous remercie.
Bon, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di béggee, di leen ziare, di leen jox seen yéeguwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Sama gars yi, man dama yaakaar ne waa APR dañoo dëgg liggéeyu jàmbur quoi, parce que lii nekkatul seen tayeef quoi. Affaire bi dafa mel ne dañoo dem ba àndatuñu ak seen sago ci li ñuy def. Maanaam yéen lépp la nga xam ne doon ngeen ko taxaw di ko défendre démb, tey ngeen bëgg a défendre contraire bi. Lan mooy loolu? Surtout yow Abdou Mbow, léegi yow yaa bëgg a remplacer Kirikou, yaa bëgg a remplacer kii Coura Macky ci assemblée bi. Nit ñi bu ñuy wax ngay dagg seen parole, di taxaw di cëppi cëppi, te yaa gën a tuuti ci assemblée bi. Abdou Mbow Kirikou, régleel. Abdou mu ndaw, régleel sa cëpp cëppi ji. Ki Coura Macky bi mu koy def mu koy jig, parce que yéen a nekkoon majorité. Instant bi ñett ngeen, xawma ñeent, bari woo leen, bari woo leen, kon régleel leen. Kon da ngeen war a régler. Beneen bi mooy yow ki ngay défendre, moom dafa wax ci làmmiñu boppam, mu ne moom mandat wu député am perte na ko. Ki ngay défendre dafa teel a wax ne mandat am perte na ko, bañ na ko ba gisoo leen ko mu génn di wax. Yow nga bëgg a taxaw di ko défendre.
Quoi, parce que xam naa il doit se poser la question: lu tax Barth waxul ci waxu dossier Ndiaga Diouf? Parce que ki teewuma ko, dunduma ko, man xam naa defuma dara. Maintenant nag dinañ ma condamné, loolu ñëpp xam nañ ko. Man xam naa dinañ ma condamné. Les conséquences, dinaa perte suma mandat député, xam naa ko. Les conséquences, dinaa perte suma mandat député, xam naa ko. Les conséquences, dinaa perte suma mandat député, xam naa ko. Wante man assemblée bi nga xam ne ni man xam naa ni que fii ak at dañ koy tas, man nga dàq ba ci assemblée bi ak ñàkk ma dàq ci assemblée bi, man loolu yëngalu ma.
Te man li ma gën a jaaxal mooy, maanaam man li ma jaaxal mooy kii xam na ne moom ñàkk na mandaawam, ngeen taxaw di ko défendre, mais coow li mooy yéen li ko dal ni yëpp yéen a ko teg. Maanaam yéen ngeen fàtte ne yéen a ko teg la ko dal nii. Maanaam yéen a ko jàpp colomotif ko ci ay dossier, dossier Ndiaga Diouf ba nga xam ne 2012 la woon ba léegi, ngeen jël ko teg ci seen conc. Saa yu élection jubee ngeen génnee dossier bi Pour yàqal ko moom politiquement. Ngeen dem ba seen fin mandat, ngeen décharger affaire bi, mu dem ci yoon, ñu àtte ko, mu def recours, ñu àttewaat ba mu def recours, àtte définitif, nga xam ne lii kenn mënatu see dellu si ginnaaw. Léegi état bi bu ñëwee mënul dellu si ginnaaw ci àtte bi parce que définitif na. Lenn lañ mën a def mooy appliquer li nga xam ne moom moo fi jot a am ba pare. Li fi jot a am mooy daan nañ ko, moom amatul droit nekk député, waxal na ko boppam. Ñii ñëw appliquer yoon, bu leen neexoon ñu appliquer ko bu yàgg, du bokk sax ci élection yi, mais ñoom ñoo ko bàyyi mu bokk parce que il faut que ñu duma ko ba pare ba mu xam ne du dara ci réew mi, parce que buñ ko génnee woon ci liste yi avant ñuy dem élection, day am lu mu wax. Mais nag comme yóbbu nañ ko élection, duma ko ba nga xam ne fa mu bokkoon ñetti député kese lañ am, bu boobaa nag dañuy mën a appliquer yoon, def liggéeyam. Te yéen lii yéen a ko teg. Dossier wu Ndiaga Diouf la ca xew, coow li bari na, moo def ak deful. Ñii nee nañu pistolet bal bi nga xam ne moom moo rey Ndiaga Diouf génnewul ci fitalam, et cetera et cetera. Ba ñun ñi ñëpp ci jamono yi muy nekk ci ñun dañoo taxawoon défendre ko. Yéen a ngi comprendre, yéen a ngi fàttali ko loolu yëpp fi xewoon. Tey nag, pour être cohérence, du ñu bëgg ñëw mu bëgg comme lañ doon défendre démb naan deful wala jàpp nañ ne dañ koy jaay doole, ñu bëgg a wëlbati ko waat tey taxawaat comme si moom moo def. Bu boobaa ñun seen incohérence bi ñu nekkee ñoom, ñun dañ leen si fekk si. Mooy lan? Lépp lu ñu doon défendre ñun démb, ñu bëgg a taxawaat tey di def contraire bi comme ñoom niñ koy defee. Mooy démb dañ doon baaxal benn affaire, tey ñu bëgg koo bonal. Tey jii ñun ci kaw Barthélémy Dias, ñun patriotes yi, ba muy far si ñun dañ ko taxawu woon, jàppale ko, jàpp ne dañ koo tooñ. Même bu faratul si ñun, buñ jàppee ne moom moo tooñ, kon ñun it ñu ngi dugg si piège incohérence, maanaam ñun tamit duñu cohérence. Kon il faut ñu bàyyi xel loolu. Mais li am ba am mooy yoon moo def liggéeyam. Yoon ni mu defee liggéeyam mooy yéen a ko atte, yéen a ko daan ci seen nguur. Na leer, du nguur gi lañ ko attee daan ko de, ci seen nguur lañ ko attee, ci lañ ko daanee ba mu définitif. Kon nguur gi mënul lenn lu dul appliquer li yoon wax. Yéen ñi ko daanoon nag, teg ko li ngeen ko teg ba lii ko dal dal ko, ngeen boo leen bëggee taxawaat di ko défendre, man da ngeen may mujjee jaaxal. APR, xoolaat leen seen bopp. APR, bu dee da ngeen a dëgg liggéeyu jàmbur, wax leen ñu ko, ñu ànd ak yéen dem ci sëriñ, ñu xool nuñ koy dindee, parce que lii tamit nekkatul tayeef. Yéen ji ci en moins de une semaine bi ñu jugee élection ak léegi, maanaam yéen cuub ngeen fi seen drapeau n'importe quoi. Surtout yow Abdou mu ndaw, yow moom kenn xamul nitu lan nga. La moo tax Aïssata Tall Sall jógul mu défendre kii? Parce que moom deful. Xam na jamono yi ñu koy àtte mu ngi fi woon, mu ngi nekkoon ministre et cetera et cetera, ministre de la justice, xaw ma garde des sceaux niñ koy waxee noonu. Tey moom du wax, yow yaa fi taxaw di cëppi cëppi, te sa ñàkk a xam moo tax ngay wax. Te moom yéen boo leen toogee waxtaan ak seen njëgnaay, waroo leen wax, parce que lii yéen la, li fi am ni yëpp yéen la, yéen a ko àtte di yéen a ko seen président Macky Sall moo taxawoon en 2012 mu ne Barthélémy Dias deful dara, Barthélémy Dias dossier wu politique la. Ñu ñëw ba ci nguuram, mu jël dossier ba nga xam ne nee na woon dossier politique la, mu fexe ba ñu àtte ci Barthélémy Dias ba àtte ba définitif, kenn mënatu see dellu si waat ginnaaw. Léegi li des mooy appliquer yoon, parce que xas ngeen ko ba àtte définitif, def na ay voies de recours am yi mu amoon ba mu jeex tàkk, mënatul defaat beneen droit, beneen voie de recours. Su doon am na benn bu mu desee, ñii dinañ ko may chance sax mu dem defi boobu, ñu tegaat affaire bi ci table ji. Mais instant bi comme vidé ngeen dossier bi ba kenn mënatu see dellu ginnaaw, léegi lu des? Bu ndox, olof yi ñuy wax, bu ndox tuuroo an baax moo des, noonu lañ koy waxee, wala ñu dem roote jiwaat. Léegi loo leen bëgg? Yéen a ko àtte di. Bu fekkee da ngeen ko àtte ne dañ ko war a daan, léegi ngeen daan ko. Léegi li des mooy lan? Conséquence bi nga xam ne moo ko war a fekk ci daan boobu, ngeen ne lu tax ñu koy teg. Kon kay lu taxoon ngeen koy daan yéen? Lan moo taxoon ngeen koy daan kon? Comme bu dee conséquence bi ko war a fekk ci daan bi ngeen ko daan yéen, di ngeen taxaw ne du yoon, kon daan bi du yoon. Kon daan bi moom moo dul yoon. Bu fekkee conséquence bi koy war a fekk ci daan bi du yoon, kon daan bi ci jëmmi boppam, daan yi ngeen ko daanoon moo dul njëkk a doonul yoon. Génn leen seen yi ngeen nekk, ñun dofuñu. Génn leen si li ngeen nekk. Yow surtout, yow Abdou mu ndaw, yow ku régleel, ah régleel, nekkal nit. Sa cëpp-cëpp temps yi bari na te bari woo leen. Wax naa la, ma la koy rappeler toujours, nee naa la bari woo leen, minorité ngeen assemblée nationale, bari woo leen fa. Il faut nga yaraat sa bopp. Bu dee Coura Macky ngay toppandoo nag, Coura Macky moom moo la ëpp demin, parce que kooku nit ñi dañ koo bërngaloon, en plus jigéen la, en plus nangam nangam et cetera, lu bari dajaloo na si moom. Yow nag góor nga, da ngay régler.
Dofu dina jàpp la, nekkal nit. Sa cëppi-cëppi ji nga nekkee assemblée, wàññi ko. Bari woo leen, da ngeen a néew. Ku wax nga dugg si caayam bëgg génnaat. Même président assemblée nationale day wax nga di ko dagg, di ko ruube. Loolu day dakk de. Day dakk. Waaw, lu leer lañ lay wax ne day dakk.
Ñi nga xam ne nag ñi ngi tëb di dal, su dee dañoo tiit, ah, defe naa mun nañu dalal seen xel, kenn du leen boom. Waaye nag kenn ku nekk lañ la dénkoon nga yor ko, wallahi bis dina ñëw di nga rendre compte de, parce que dafay yomb trop li nekk ci réew mi. Duñ ci dugal suñu loxo parce que ñun duñu ñoom. Justice dañ koy libérer. Gis nga corps de contrôle yi, bind naa ko fi, benn corps de contrôle dootul rattaché à la présidence de la République, du IGE, du Cour des comptes mi nga xam ne chancellerie lañ ko rattaché. Ñëpp dañ leen di libérer, ñu am seen autonomie budgétaire, seen autonomie d'action, mun a def seeni programme, dem def seeni audit. Suñu paree yóbbu ci procureur. Su procureur yéexee di yox yoxi, bind naa ko ci livre, ñu may leen ñoom ñu tëb procureur, saisir directement le juge. Waaye defe naa du soxla sax ay audit yu bëri, ndax li fi nekk ci rapport, ku ko génne woon faxas rek, mbir mi léegi mu leer. Loo coow yi nga gis yépp nag, loolu mooy seen ragal. Waaye wax ji li ko andi moo ëpp solo, mooy léeg-léeg da ngay am lu la métti ci sa xol. Léeg-léeg da ngay wax bi ngay wax, da ngay am lu la métti ci sa xol, parce que réew mu mel ni Sénégal, ñu ne bokk nañu ci 25 réew yi gën a ndóol ci àdduna. Paj bu baax amu fi, lekk gu baax amu fi, dëkk gu baax amu fi, école publique amu fi. Ndaw yaa ngi jël ay jël désert bi naan dañuy dem Europe, ñu leen di torturer ci dëkku naar yi, wala di leen jaay comme esclave fii ci Libye. Ñii dugg ci géej gi, bis bu ne ngeen gis image yi, c'est intenable. Ay ndaw yoo xam ne néew yi lañuy collecté, mel ni ay gunóor. Chaque jour ngeen gis loolu. Chaque jour ngeen gis jigéen boo xam ne ci saret lañ koy teg pour mu dem wasini, léeg-léeg sax mu ñàkk doom ji ci kaw saret bi. Chaque jour ngeen gis koo xam ne cancer la feebar, mënuñu koo faj seen, mënuñu koo defal chimiothérapie fii biir Sénégal. Chaque jour ngeen gis koo xam ne ci couloir hôpitaux yi lay dee. École bi, xale yëpp sacrifié nañ leen, ñëpp xam nañ ni lii dootul école. Nga gis ci jamono jooju ay kilifa yoo xam ne sénégalais yi dañ leen wóolu ba fal leen, bañuy soxla dañoo ñëw fu nekk ne dimbali leen ma ngeen fal ma, ñu jox leen réew mi, ñu ñëw toog di gundaandaat, jël suñu xaalis yëpp détourné ko, randal ko. Xam nga détournement du dara lu dul vol, waaye pour rafetal, ab saay-saay bu sàccee fii ginaar ñu ne il a volé, ab homme politique bu sàccee ay milliards ñu ne il a détourné. Mooy diggante sàcc ak randal, waaye yëpp sàcc la rek. Ñu jël xaalisu réew mi, ay milliards, ci suñu pétrole, ci suñu gaz, ci suñu or, ci suñu zircon. Marché public yi ñu surfacturé ko, lu jaroon jar 10 ñu def ko 40, ci lépp loo xam ne impôt sénégalais yi la. Parce que jaaykatu caaf bi toog fi di jaay caaf, su liggéeyee ba ngoon dugg ci boutique bi am 1000 francs ne xaaral ma jënd lu ma defee sombi pour sama famille, ma ngay fay TVA. Impôt googu la ñuy jël yóbbu assemblée, ñu voté ko, ñu jox ko budget Macky Sall ak nguuram. Ñu jàpp xaalis bi di ko randal, ñii ubbi ay compte dans des paradis fiscaux, ñii seen njaboot nekk à un rythme de vie boo xam ne su ñu la nee oto bi oto yi seen doom yi di dawal rek, da ngay jommi. Loolu nga koy gis bis bu ne, te Yàlla may la nga nekk sama position, man di xam lu bari, di gis lu bari. Léeg-léeg sa xol dafay xaw a jóg, te loolu sénégalais bu mu naqariwul rek, wax dëgg Yàlla doo patriote. Ñëpp la war a métti, parce que am nañu tout ce qu'il faut pour faire ce pays là, defar ko rapidement, ba mu des nag kilifa politique yi ñu war a am. Loolu mooy andi yenn saa yi ci waxtaan ñu xaw a dëgëral tuuti, mais ce n'est rien, c'est pas méchant. Ma wax ni liñ ci jubluwoon nag mooy féewale ñu ak sénégalais yi.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee Takk léegi gis léegi la, ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah, lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.